Bismillaahi naafila tey gi di tey jii ci guddi fukkeel gi ak ñaar. 10 rakka lay doon, rakka bu ci ne nga jàng ci faatee benn yoon, tekki qul huwallaahu juróom benn yoon, 10 rakka, ñaar samal ñaar samal ba mat 10 rakka. Rakka bu ci ne nga jàng ci faatee benn yoon, tekki qul huwallaahu juróom benn yoon. Moo tax mu ne guddik fukkeel ga ak ñaar ku ca julli 10 rakka bu ci ne faatee ak qul huwallaahu juróom benn yoon, njariñ yi mu ne dees na ko ci wutal ca àjjana 8000 soxna, te dees na ko boole ca dëkkandooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ne ku jàng Tawreet ak injiil ak zabuur ak furqaan alxuraan. Te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, doonte toll na ne duusi géej gi. Te des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 70 at. Mel na ne it ku goreel 1000 jaam, te bu bis penc ba des na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Wasalaam.